Le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale, cay Ndiaye Production.
Di tolluwaay la.
MSD Prestige moo teg oto. MSD Prestige nee na.
Ku dóor mu daanu.
Déedéet Malick, avant dóor mu daanu daanu xew.
Ah.
Ku caxabal doo yóbbu oto. Ku galajaane doo yóbbu oto.
Ku mboot.
Doo yóbbu oto.
Ku fàqat.
Ku teq tequm biir doo yóbbu oto.
Ku boot mbootu jolal.
Doo yóbbu oto.
Ku nooju.
Doo yóbbu oto.
Kan moo yóbbu oto?
Ki dóor mu daanu.
Oh.
Moom la sponsor bi teg.
Lu war a
Sponsor bi xam naa ni mel na ni Malick Thiandoum bëggul jàmm.
Bëggul jàmm.
Léegi Reug Reug yaa ngoog, Bombardier ngoog, Malick Thiandoum a ngoog.
Ñoom ñaar ku ne ci MMA am nga 4 KO.
4 KO. MMA 4 KO.
Waaw.
Mais Malick.
Ah.
La LONASE dugg na officiellement.
Ah, Doura. Merci à Doura.
Merci à Doura Baldé.
Oh, l'homme fort de Kolda.
Non Malick, ñu ngi koy sant bu baax.
Ah oui, dugg na officiellement. Nee na Na xale bi ñëw lundi.
Ah, Doura.
Dégg na li mu wax. Na xale bi ñëw lundi mu gunge ko, sponsorisé ko ci bés bi. Kon tàccu leen Doura Baldé bu baax a baax, le directeur de la LONASE. Merci.
Waaye lii moo war. Doura dafa voyagé woon.
Waaw, ñëw na.
Mais bi mu ñëwee dégg affaire bi, dégg suñu appel, il a réagi spontanément. Loolu la ñuy xaar ci moom. Merci beaucoup à Doura Baldé. Alors, les deux champions.
Al Maktoum Shop, nuyu naa la.
Un combat international. Un combat bu nga xam ne jam nee na.
Waaw.
Daf cee teg lii di ceinture.
Malick wuyul Mao Cissé nee na Doura dafa dugg officiellement, ñun tam ñu dugal ko officiellement.
Officiellement la LONASE La loterie nationale sénégalaise.
nationale sénégalaise. Ah oui, dañ koy dugal.
waaye Oh.
Lu xew?
Bëggatuma ñu tudd kenn. Sama ñaari gars yi laa bëgg ñu xool leen.
Kon Malick, da ngay ñëw toog ni yow.
Senelec.
Man sama yoon newatu ci.
Pape Mademba Bitèye dañ koy wool.
Pape Mademba Bitèye ñu ngi lay woo.
Malick. Pape Mademba Bitèye.
Woo naa ko, jot naa ko, il m'avait promis de me revenir.
Pape Mademba
Pape Mademba Bitèye, kii doomu Kaolack la.
Lu mu wax dina ko def.
Taalibe Baay la, te yow loo wax def ko.
Dañ koy woo.
Malick wuyul.
Senelec. Di nuyu sama papa Toby bu baax.
Dama ne, gis ngeen
Pape Toby maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jamaïcain yaa organisé, mais bëggatuma nga wax. Lamine.
Ma toog.
Bëggatuma nga wax.
Pour la première fois dans l'histoire d'un face à face, ñaari mbër yi du am interlocuteur, du am ku leen di laaj. Bombardier lu ko neex na wax, Reug Reug lu ko neex na wax. Malick Thiandoum day teg micro, ma teg sama micro.
Xam nga ñoom ñaar li tax lii neex a organisé, ñoom ñaar dañu nekk sur la scène internationale. Bu ñu demee sur la scène internationale, bu ñu amee ay adversaires, da ngay xool seen signature nu muy demee. Dinañu jàkkaarloo, dinañu tàngal ba mu tàng jër, te bal du tàkk, jaasi du jóg, étincelle du jóg, mais dañ koy tàngal ba mu tàng à l'extérieur. Moo tax ñoom ñaar CNG sax bu leen neexee bañ leen a xool, parce que ñoom ñaar ce sont deux internationaux, ils ont la culture des face à face.
Ma jox la benn information.
Banati.
Xam nga sponsor bi dafa ne ku dóor mu daan mu jox la oto.
Waaw.
Bombardier nee na moom démb dafa tëdd gént am oto bu bees.
Oho, waa léegi nag sama ñaari gars yi, une semaine moo ci des pratiquement, bés bi jot na te ñëw na. Par presse interposée, ku ci nekk seeti nañ la ngay wax rek, waaye tey jii nag dañoo bëgg yéen ñaar combat bi ñépp yàkkam ci mu ñëw, ngeen vendre ko sur le plan international, jaay ko sur le plan national. Sponsor yaa ngi daw di ñëw parce que l'affiche moom moo toll noonu. Bombardier, le B52 de Mbour, borom guddi guddi Mbour, da ngaa ñëw rek takk bopp bi.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum monde entier, salaamaaleykum waa Sénégal. Sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñuy ñaari waajur, di gërëm ñi teew ñëpp ci plateau bi. Damay jël nuyoo bi ci côté manager yi, ma teg ko ci loxo Aline Gueye, mu séddale ko manager yëpp. Di nuyu, jël nuyoo bi côté CNG, teg ko ci loxo suñu doyen Thiam, mu séddale ko ñëpp. Di nuyu ñi ne ci Kaw plateau bi yëpp, di nuyu journaliste yi fi teew aussi, di nuyu sécurité bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jël nuyoo bi teg ko ci loxo doyen Serigne Gueye Thioune. Di nuyu ñi ma àndal nag, ku mel ni Harlem, lépp lu ma nekk mu ngi ci, ak sama champion bële général Diouf, ak sama fils Obama. Combat mag Liiru Jaan nag maa ngi koy rêvé te xam naa dina am incha Allah. Et di nuyu Jamaïcain, le jeune promoteur, petit petit en taille mais il est grand. Voilà. Di nuyu Lamine Samba, di nuyu Maodo Malick Thiandoum, di nuyu suma adversaire Reug Reug Omar Kane. Et fi may duggee rek mooy am mbégte ak contentement. Di nuyu aussi promoteur bi fi jóge léegi, parce que dafa am lu mu wax, Ibulaay, di ko ñaanal suba bés bi mu am réussite totale. Man fi ma toll tey c'est sport. Daf ko wax léegi, man li ma war mooy ma yaatal, ma ubbi et jox jeunes yi sens, tendre leen pêche bi pour ñoom ñu ñëw jéem a renforcer ci kaw. Loolu moom ma war. Yàgg naa wax ni aussi mënoo forcer ñëpp ñu bëgg la, mais man nga fexe ba ñëpp respecté la. Te defe naa làmb jox nañ ma cër boo xam ni bi promoteur bi waxee léegi mbër yëpp ànd tàccu, kon loolu sant Yàlla la. Et Jamaïcain dañ toogoon fii aussi ñu waxtaan, ma ni Jamaïcain man xoolee ma ko bëtu promoteur bu ñëw tëgg sama événement rek mu jeex mu dem ma dem, bëtu frère laa koy xoolee, parce que dama am ñeewantal si moom. Parce que ñu bëri dañ ni dugg na si loo xamante ni xamu si nu mu siy génnee, mënu ko, dafa sob. Defe naa dégg na ko ba tàyyi. Voilà, ma ne ko dinañ la gunge si énergie, dinañ la gunge si connaissance, dinañ la gunge si expérience. Bi ñuy waxtaanee daf may dama la bëgg a tëgg si sama bala ngay bàyyi bëre. Ma ne ko dañ koy bokk tëgg man ak yow. Te defe naa combat bi ni mu demee, defe naa yëpp xam nga.
Dëgg la, jàpp nga ci.
Tey su ma doon choisir tey, moo neexoon may noonu nañ ma jox ñi nga xamante ni ñoo bokk génération, mais dama ko ni jox ma xale bu saf boo xamante ni prouvé na. Si ma proposé Reug Reug, ma d'accord ko parce que champion la.
Dégg naa waxaale bi sax Yàggul.
Prouvé na. Non, parce que man foofu laa toll si la mooy defar. Et mu wax léegi lu am solo aussi bi mu ñëwee Mbour, may gërëm bu baax nag, parce que nit léegi Malick Thiandoum wax na ko, nit bu defee lu baax dañ koy wax. Muy monsieur le maire c'est Issa Sall.
Dëgg la.
Dañ ñëw Mbour def émission, Jamaïcain mu ngi toog, mu ngi moom ñëwul nekku fa, ñu woo ko téléphone mu ne mu ngi ñëw. Ma ni Jamaïcain damay jël engagement si sa kanam te monsieur le maire bu ñëwee du ko dindi. Ma ne ko bu ñëwee dama bëgg parrain lay nekk wala mu nekk sponsor leader. Bi monsieur le maire ñëwee si biir émission bi ne Bombardier fi ñu jaar, waxuma la sax avant may nekk maire, mais tey lu mu jël décision rek bu ma fa nekkulee mel ni maa fa nekk. Kon loolu sant Yàlla la et sagal na ma aussi, fierté la. Bés bi nag jaay na boppam ba pare, parce que da nga tëgg ay événement yu bëri bëri, mooy Bébé Diène ama neex grand combat la, Sunjata, Kalmundur, Ousmane Gandigal sama frère, ordinateur, vraiment yooyu yëpp ay combat la yoo xamante ni bu si nekk mënoon na grand combat. Et ñu lay ñaanal Yàlla le dimanche incha Allah, le 20, le 24 incha Allah rabbi, Yàlla yóbbu see jàmm. Yàlla may ñu
Yaa ngi teg xale bi xel de, yaa ngi teg xale bi xel de.
Aïcha.
Non, non, non.
Ñu bàyyi Reug Reug pour son propos introductif. Li introduction la rek, mais bu ñu paree ni ngeen di def MMA ba fële laa bëgg ngeen def ko fii.
Waaw, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Ah, maa ngi nuyu assistance bi fi nekk yëpp, di nuyu sama papa yi may àndal, papa Laaji Leyti, maa ngi koy nuyu, sama manager Pala Diop, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di santaat Yàlla bu baax a baax. Ah, di nuyu jàmm, di la nuyu yow père Malick, di nuyu sama boy yi ma àndal, ku si mel ni Birane, ah, ñoom Sidi Pin, Dacia, Isina, gaa yëpp maa ngi leen di nuyu, ku si nekk sa tur ak sa sant. Ah, di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg loolu de wet, di ñaanal sama yaay, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam, di ñaanal sama papa ak sama tante, yàlla na leen Yàlla xaare àjjana firdawsi ak mboolem jullit ñu ko fekk ak ñu leen fa fekk. Di ñaanal waa Caaroy Géej, di leen wax nag combat bi seen combat la, ak fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di woo si combat bi, di leen wax combat bi seen combat la. Di woo waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, Falia, Soo, Basaar, Basour, Ngajoor, Nangan Samb, Mar Fafaxo, Mar Sulu, Mar Lodj, ah, di woo waa Fimela, Diofior, waa Kaolack, ah, waa Mbeele ngi Gandiaye, ñëpp maa ngi leen woo si combat bi, di leen wax combat bi seen combat la, nañ ci ñëw jàpp bu baax a baax, ah, ak waa Joal, bu fan ci club bi nekk Joal, maa ngi leen woo si combat bi, man ni Pape Sarr, ah, Ñoom ñëpp maa ngi leen woo si combat bi ñu pare incha Allah dimanche bi di ñëw si topp ah. Di woo sama manager tamit, maa ngi koy woo si combat muy Père Pala Diop. Léegi sama koñ la dëkk, kon maa ngi lay woo si combat bi, Père. Waaw, di nuyu ñëpp, bu ma limee laal damay jum, maa ngi woo ñëpp. Waaw, di woo, di nuyu sama gaay yi man àndal ñëpp, maa ngi leen di nuyu ndax tey jii dañoo bàyyi seen lépp ndax man. Waaw, ñu nekk si biti ñëpp instant bi xaw ma lu ñu nekk si biti, sama xel mu ngi si ñoom. Di nuyu ñëpp, ñëpp ku ma jàppale rek maa ngi lay nuyu. Moo li ca capitaine di Thiaroye Géej yëpp maa ngi leen di nuyu si combat bi. Di leen wax combat bi seen combat, nañ si ñëw jàpp bu baax a baax. Di nuyu Bokum see Salim, jàpp na si combat bi. Père Malick Kakou, maa ngi lay woo si combat bi. Yow sama papa nga, maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si ah. Képp ku jàppale Reug Reug rek, daa Canada, maa ngi lay woo si combat bi, di la wax combat bi sa combat la ah. Di oo Malick Canada, borom Tivaouane, maa ngi lay oo si combat bi, combat bi sa combat la ah. Di oo ñëpp, képp ku jàpp si combat bi rek, waa Asalem, Abo Fall, Nogay Fall, Buur ah, maa ngi leen di woo si combat bi, nañ ñëw jàpp si combat bi.
Reug Reug.
Waaw.
Dañ la seeti, Malick seeti la, nga ne da nga bëggoon Bombardier jàpp ba pare soog a bëree. Non, xam nga jëw yooyu nga doon jëw yëpp, ngeen di jëwante, kii wax côté bee, kii wax côté bële, nga ne màgget la, dafa nekk di ñiit ndab.
Attends.
Non, xaaral, may non, may poser question. Mais yow, man maa la seet si, nga wax loolu ne paa la day ñiit ndab. Waaw, waxal ci micro bi, waaw.
Waxuma Bombardier mu jàpp si ngemb, moom moo ne.
Waaw.
Damay may ma jàpp si ngemb.
Waaw.
Ma ne ka dibi bi mu lekk moo neexoon.
Waaw.
Laa wax.
Nga ne dibi bi mu lekk moo neexoon.
Voilà.
Waaw.
Laa waxoon te loolu laa delluwaat.
Nga ne paa la day ñiit.
Waaw, loolu maa ko wax.
Wax ko ko, mi ngi ni.
Non, loolu jarul wax, moom dégg na ko, amul lenn lu ma si wax.
Non, est-ce que ñeme nga taxaw ci kanamam wax ko ko?
Expliqué la, xaar ma expliqué la.
Ñëwal.
Sunu grand la, doyen la, dañ koy jox cër bu mu yellool ndax def na fi loo xam ne kenn defu ko, doon roi des arènes deux fois, duñ ko mës a dépassé ndax sunu doyen la, sunu grand la, sunu tons la. Waaw, moom moo ñu may sens. Kon nag koy sant bu baax, di ko gërëm, voilà.
Dama bëgg Dama bëgg Lamine ñu def.
Bul dóor de.
Dama bëgg ñu def comme ni ñuy def MMA.
Mooy naka?
Reug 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 Bombardier, le face to face, le moment tant attendu, les deux champions, les deux ténors, les deux gladiateurs, les deux MMA, ñaar yi nga xam ni 4 KO, 4 KO, 8 KO sur un plateau. Oh là là.
Bon.
Sénégal am ngeen problème de. Reug Reug a ngi ñëw.
Bombardier.
Bombardier ngi ñëw.
Reug Reug.
Reug Reug a ngi ñëw.
Le grand combat.
Bombardier ngi ñëw.
Le combat des gladiateurs. Oh, combat bu nar a neex yéen ñaar. Le face to face. Jàkkaarloo leen yéen ñaar, ngeen def comme MMA, waxan na tàng sama gars.
Ñun xam nga ñun ñaar ñëpp ay noble nañ.
Malick yaa ngi waaj a dagg de.
Ndax boo xoolee international la, international la.
Ayca, une minute moo ñu
Dëgg la.
Xam na lu baax lu ñuy def maam moom.
Waaw.
Du ñu mës a dépasser les bordels. Ndax xam na man xam na.
Dëgg la. Mais ñoom ñaar, Malick, xam nga lu ci garaaw? Kii da koo may sens, waaye kii bëggul retraité ak défaite, ndax ñëpp dégg nañ leen seen diggante yéen ñaar. Bombardier, xale bi am na lu mu gis ci yow, xaw ma lan la, am na faay bu mu gis ci yow.
Non, Lamine. Làmb ji dafa jaay boppam ba pare.
Dëgg la, amatul wax.
Seeti nga ko caaro yi.
Waaw.
Seet si nañ ma Mbuur.
Waaw.
Wax na, wax na. Ma wax si biir wax ji, may leen Mbuur ak caaro yi dëkku teeru la. Loolu ñii mool yi xam nañ ko bu baax. Man si làmb tey waruma sax contrat boole nañu. Mais toog tey sax di benn bennal ak moom nii.
Waru la.
Du yoon. Mais contrat moo ñu boole, dañ ko war a def.
Waaw.
Du dëgg. Waaye nag làmb jaay na boppam pare.
Dëgg la.
Parce que su ma bëggoon lu sedd, nee naa lu nooy.
Danga koy tekki.
Damay tànni feneen. Gëmal kook champion moo tax ma jël ko. Kon nag combat la boo xamante ni le 24 incha Allah rabbi.
La nouvelle donne, benn donne bu bees moo ci am, mooy oto bi nga xam ni kaw mooy tax mu dem.
Waaye bul wax kaw, dóor mu daanu.
Oto bi Oto bi barki démb si guddi sax dama ko gént.
Dóor mu daanu, waaw.
Dégg da nga gént lan?
Dama gént, gisoo maa ngi caabi.
Kii mu ngi caabi.
Da nga gént am oto bu bees.
Dama gént
Mu ngi caabi.
Waaw.
Te man yoruma caabi.
Waaw.
Kon naka bàyyi ak man rek.
Malick, ñi ngi ñuy waaj a dagg léegi.
Voilà, merci.
Malick, xam nga sànq dama wax ki ma solal. Maa dàll yi ku ko bëgg. Aussi tamit boo si bëggee maa dimbale ma ñëw ci dàll yi, moom la ñuy tàggoo. Ñun ñoo ko moom.
Vraiment.
Wax ko ci micro bi, waxal ci micro bi li ngay wax. Yow dóor nga ma, yow dóor nga ma, dóor nga ma am jàmm bu ma laalaat.
Sama ñaari champion yi. Ayca,
Miel douce mooy jaay dàll yi.
Waaw.
78 130 82 42.
Di woo waa Petite Côte bi yëpp nag.
Merci.
Di woo waa Petite Côte bi yëpp.
Maa ngi woo waa Maa ngi woo waa Caare Géej yëpp. Di woo fukki pecc ak ñaar yi, ah, di woo waa Salem yëpp, di woo ñoom góor yi, ñoom ba dokeer yëpp, maa ngi leen di woo, di leen wax combat bi seen combat la, ah. Di woo sama bàjjan yi, ah, ak sama doomu baay yëpp ak samay papa yëpp.
Waaw, partenaire la ñuy tëjee.
Ñu ñaanal ma.
Aca.
Yàlla suñu borom may ñu ndam. Ah, di woo waa Joal, waa Mbour, maa ngi leen di woo si combat bi, waa Petite Côte.
Wooteel. Mbour Waa yow tam guddi guddi Mbour nga naan waa Mbour ngay
Ah, di woo ñëpp. Man c'est que xam nga la mooy problème bi, fu ne laa bëre. Moom bu rappelé benn affaire, jël naa lamb jour boobu 5 millions lañ teg, mu jox ma enveloppe bi, mu ne ma bëgg ceeb, xam nga maa moom ay kal nañ, mu ne ma xam nga mu jikkoy xale rek, ma ne ko boo bëggee kaa ma tegal la 3 millions ñu dem bëri ji.
Eh, booba nga ko dëkkoon.
Boobu moom xam na li may wax.
Ba Yàlla dogal ngeen war a daje.
Ba Yàlla dogal tey ñu mu may ma saas ñu bëre.
Ah.
Waaw, kon loolu dañ koy rafetlu bu baax.
Ayca, allez-y ba Une minute moo ñu desee.
Di oo Di oo waa Caalaan ñëpp.
l'antenne. Bàyyi ko mu woote Yow Caalaan woo nga leen ba pare.
Boy, doy na. Doy na nag.
Di oo waa Caalaan ñëpp, waa Caalaan yëpp maa ngi leen di woo si combat bi, ah.
Ah.
Combat bu toll nii, ñaari champion yi duñ taxaw une minute duñu
Rek lay woote nag muy woote noonu sama secteur.
Di woo
Nañu bàyyi champion yi woo ñu leen di woo, ndax lamb ji dafa métti, dafa yàgg, te dañu war a jaay billet yi. Supporters yi dañu autorités yi dañ leen war a jàppale.
Man dañ
Une minute mënuñu.
Dañoo bëgg stade bi fees dell.
Mao, Mao, il faut nga may ñu beneen 20 minutes.
Non, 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 non.
Non, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Mao, il faut ngeen may ñu beneen 20 minutes.
Damay damay maa ngi ñëw.
Ñaar ñi ay champion du monde la.
Waaw, bàyyi leen ñu woote kay.
Damay am lu ma lii rek di ñaan waa CNG, ah, muy Zambala mu doon mbëru gox. Waaw, dama koy ñaanal rek, ngeen xam ne maanaam xale la, dafa juum. Waaw, damay ñaan ngeen jéggal ko rek, ndax gox moo ko yaakaar muy mbaaw. Waaw, di oo
Maa ngi nuyu.
Waaw, Pala.
See Salim, maa ngi kontaan naa si yow ndax jàpp nga si affaire bu baax a baax.
Pala kaay.
Di nuyu Coly Faye, ah, tarkindaa bu ñuul bi.
Waaw, lii bëgg naa ko. Ndaanaan day siif.
Daa tardé.
Bismillah.
Waaw, di nuyu ñëpp, bu ma limee dama juum
Alaaji Malick, maa ngi nuyu
Maa ngi
daal.
Maa ngi Maa ngi nuyu mbooloo mi fi daje yëpp.
Non, Malick. May ma tuuti rek, yow noppi rek da nga bëri wax.
Di wax ni ñaar ñii, ñoom ñaar ñëpp laay waxal. Waxaluma Reug Reug, waxaluma Bombardier, waxuma jam, dama leen di waxal yéen ñëpp.
Lamb ngay waxal.
Lamb laay waxal.
Voilà.
Thérèse Faye dañ ko tuddee bis bi, am ñeneen ñu ci tuddee bis bi, te ñii dañu war a feesal làmb ji. Ma bëgg waa LONASE ak Thérèse Faye ak sponsor yi ñëpp ñu jël ay billets yu doy may ko mbër yi, ñu mobiliser mën a feesal stade bi. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Docteur Makumba, ah, docteur Makumba jàpp na si affaire bi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Waaw, Pala.
Docteur Makumba, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, jàpp nga si affaire.
Pala, foofu nga dugalee am na solo.
Père Malick Gakou, maa lay xaar nga ñëw nga jàpp si combat bi bu baax a baax a baax.
Kon saa Treize Kumba
Dañuy woo waa LONASE.
Yaa xam li nga bëgg, yàlla na suñu borom defal.
Na jot message boobu.
Grand Thiam.
Di nuyu ñëpp. Waaw, Thérèse, waaw, ay billet, waaw.
Dina ko def.
Lamb ji parce que Jamaïcain dañ ko war a jàppale, stade war a fees.
Xale bu am jom la.
Message bi na ko jot.
Ma ne ñu ngi woo waa LONASE aussi, ni ñu jàppee ci bés bi nii ak Jamaïcain, ñu jàppee ko Ibulaay suba ngir mu mën ko def en direct, parce que metti na ci côté am. Ñuy woo Thérèse Faye mu jàppale Reug Reug ci cadre billet yi, jàppale ki nga xamante ne moom mooy Bombardier. Waaye Reug Reug nee na moom mi ngi ñaq te Bombardier ñaqul. Reug Reug moo ko wax de, yaa ko wax, waxal.
Allo.
Maa ngi woo Waly.
Allo.
Waly Diouf.
Maa ngi gërëm waa Kër Massar.
Waaw, Waly Diouf.
Waa Kër Massar fi may yeewoo, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax nag combat bi nañ ci ñëw jàpp.
Inspecteur impôt Maa ngi koy woo baax si combat bi.
Waaw, di oo boo yëpp, di leen wax nag combat bi seen combat la. Waaw, non, kii man ta ñax yow. Kii man ta ñax. Non, daa esa daa suukar.
Ñàkk ñàkk ñàkk, booy stressé si ngay ñàkk lu bëri.
Merci, merci. Joxante leen loxo devant le promoteur. Aïcha, merci. À dimanche le 24, inchallah.
Ay waay ndaw Samba.
Adja
Wax ngeen dëgg kay. Bu la neexee de.
Waa mes amours, lu xew?
Gis nga Cheikh mii.
Dañ leen tëgg pour ñu xeex bëre.
Ok.
Dóorante, amateur yi kontaan, seen xol sedd, sponsor yi bég.
Ku dóor mu daanu.
Contrat yi nag, li ci nekk mooy bu ñu xeexul du ñu jot seen reliquat.
Loolu moo ci nekk.
Waaw, lamb ji.
Waaw.
Bu ñu xeexul.
Yëkkatil micro bi.
Ñoom ñaar a ngi ni di ma dégg, seen menace yaa ngi ni.
Bu ñu xeexul.
Maître Tall moo signé contrat yi.
Bu ñu xeexul.
Bu ñu xeexul duñ génn stade bi te delluñ ma sama xaalis.
Te ku dóor sa moroom mu daanu.
Kon bu MSD Prestige ñëwee tegal leen oto, dafa gën a confirmer contrat bi.
Dëgg la léegi.
Bombardier ngi ni.
Jërëjëf Dame Production.
Mais loolu Lamine.
Malick, waaw.
Lu war a mën a nekk la.
Waaw.
Parce que kii sept combats la def MMA.
Waaw. Waaw.
Quatre yëpp kaw la.
Waaw.
Ñaar yi par décision la.
Waaw.
Ki nga xam ne mooy Bombardier, quatre victoires yi mu am, quatre yëpp par kaw la.
Kon leer na.
Waaw.
Teguñu ko pour nag violence.
Bi ci mujj ay secondes.
Waxuñu ni Waxuñu ni ñoom ñaar nañu dugg, nañu dóorante te bu ñu dugg ci biir géew bi. Mais bu ñu tëjee barrière yi ba arbitre sifflé, bëri dóor la ñu wax diggante Bombardier ak Reug Reug. Ku ci dóor sa moroom mu daanu, da ngay yóbbaale oto. Waaye Dame Production bu gaaye moo ñuy woo, moom ak Ndaaya Ñas, ci combat de lutte le 23 fële ca Waalo, muy arène Jibi Diagne bu gaaye, drapeau Ndaara Ñas bu Richard Toll, homme politique la. Mu nekk lamb joo xamante ni lamb ju neex la. Waaye Milano Production it organisé na moom ci jëmmi boppam le 23 diggante Zos numéro 2 ak Ndigal bu Milano Production moo ko organisé. Léegi nag Malick Thiandoum.
Waaw Lamine.
Dafa am ko xam ni mi ngi waxanteeg moroomam léegi.
Waaw.
Ndax Malick doo nettali, waaye loo dégg mu siiw. Du ma nettali, waaye lu ma dégg mu siiw. Ndax ama neex dafa toog Bébé Diène jàpp kulam yor pipitam bi borom di nàmp. Ndax démb bi Diène Kaïré di def signature contrat, ñëpp gis nañ fa Bébé Diène. Mu ne képp kuy ñëw stade le 24, na nga xam ni bébé nga, na nga indi sa pipit di màcc, toog seetaan ma daan waaj. Waa ji toog ba ci yàgg daal ne Bébé Diène tey da ngaa yaru de, lu xew? Ma ne ko yaa ngi tooñ. Mu ne ma génn ci. Lamine Samb génn ci, bu ci dugg, ndax bee passé duggoo ci woon, bu ci dugg. Bi Bébé Diène ñëwee ba léegi ŋaangul, mi ngi toog. Mu nekk combat boo xam ne Malick, combat bu gën a dangereux combat bi ci arène bi gisuma ko.
Combat bu nar a neex. Ama neex.
Aw ama neex.
L'enfant chéri de Rufisque.
Oh.
Ala lébu. Ay lébu lañu. Ab lébu la ma. Ay lébu lañu. Piir.
Malick.
Mais ama neex, dañ laa tëggal nag tëgg bu nga xam ne wax dëgg yàlla.
Dëkkam.
Ah ah ah, alab lébu nag yow it.
Ay lébu lañu.
Piir. Ay lébu lañu.
Ay lébu lañu.
Waaw waaw.
Ay lébu lañu.
Coow.
Ay lébu lañu.
Coow.
Ay lébu lañu.
Borom tetin bi.
Mooy borom tetin bi.
Bébé la.
Be xale la.
Xale la.
Xale moomin la.
Ah.
Mais xam nga nu mu tudd?
Ah.
Mbusum xale munu sol yàpp mag.
Eh, yóbbul ma Bébé Diène.
Ak a xam fi mu bëgg a jëm.
L'enfant de la Médina. L'enfant de la Guinée.
Eh eh. Malick kaay, Malick kaay.
Ah, man de damay bëgg a jombe.
Changement de stratégie.
Ah, man damaa waaru de. Man sama bébé bi xàmmeetuma ko de.
Xaara, xaara.
Bébé bi fi nekkoon keroog ak bii.
Waaw Malick, may ma tuuti.
Kii lu ko ama neex wax ba mu nekk teg teg.
Dafa am lu mu wax.
Ah.
Waaw, ndax bi mu jógee fii keroog dafa am lu mu wax. Gars yi ne daa am lu mu jël. Gars yi ne day jël ay bagages. Mu taxaw waat daal ne bu nekkee ni liñ may waxal am na, yàlla bu ma daanati mbër. Sama yaram moo tàng, deretu xale laa yor, du ma tux, du ma naan, du ma gens, damay entraîner ba dëgër. Te boo ko xoolee nga xam ni il a bonne mine, entre day entraîner. Waaye Malick waxtaan na ak mag mbaa mag yedd na ko, parce que Bébé Diène mi nga xamante ne nii fu galañ, waaw, fugga, waaw, teeña.
Teeña.
Guerrier.
Agressif.
Waaw.
Tey Ñëw ñu tekk di màcc tetin.
Xaaral, xaaral, Malick, xaaral.
Waaye di nga xam ne la Di nga xam ne lamb.
Malick, xaaral ma ñëw. Sam sa muna, sam sa muna. Massa massa. Malick, à vous l'antenne. Malick kaay, Malick kaay, Malick kaay, Malick kaay taxaw ni.
Non, man kat man.
Bébé Diène, am micro bi, xanaa di nga wax.
Maa ngi sant Yàlla ji julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaar waajur, di ñaanal Papa Yada, Yàlla yërëm ko, xaaral ko àjjana.
Amiin, amiin.
Di ñaanal Papa Yada mu ndaw tamit, Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana.
Amiin waay.
Ak kilifa diine yëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu ñi ma àndal, muy doomu dangu sama raka ak 10 000 problème ak Moo Diop. Di sant waa Tëngéej ak Mbaaw, Wakaam, Ngor, Yoof, Bargny, Minam, Sendu, Ndayaan, fukki pénc ñaar yëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne la am naa bés, ndax jamono bi ñu toll nii, yaakaar naa ne mbëru Lebu dafa xaw a raar. Booy xoolee tey, Lebu yi fii bëri bareetul, ku mel ni xanaa Rëg-Rëg, doomu dangu, Gambu Gueye, Youssou Ndour, Mamaya, ñeneen ak ñeneen, ku lim juum. Kon nun war nañ mën a jël roi des arènes indi ko si Lebu yi, ndax ñëpp am nañ ko te gënuñu nu te dàq noo bëre. E di woote di ki may njëkk a woo nag mooy Mambala number one, na jàpp si combat bi bu baax. Sa waay moom xam naa da koy yedd quoi, naka dalal kii ngay bëreel bukki la, comprendre. Di woo Ama Dikke, doomi Mbaye Jacques Diop, di ñaanal Mbaye Jacques Diop, Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana.
Amiin.
Def na si Sénégal loo xamante ni maanaam partout Waaw, Mbaye Jacques Diop ñu ngay ñaanal Yàlla yërëm ko ak Mama Ya Badara, Mama Ya Sène ak Njawar Touré.
way wu dootul fay la am. Badara Mama Sène l'international, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, di woo Pama Dikke doomam, nit ku baax, ak ma penda, di wax ñu jàpp si combat bi. Pama Dikke, maa ngi lay woo, yow suma ndijaay nga, waroo xaar sax ma lay woo, defal li nga daan def. Waaw, Tëngéej ñëpp lañ mobilisé wu pour bëgg a dem ak Wakaam, Yoof, Mbaaw, bàyyiwuma kenn. Di woo Paka Boy, doomu ndey ñaa may ñaa, maa ngi koy woo bu baax ak Baye Mbasu. Di woo waa Tëngéej, sama gaay yi, Baye Faali, nañ jóg taxaw dëgër. Kii du salaamaaleykum.
Boy bi calme bi mu calme nii tey, nu mu demee?
Loolu I don't care, laaj ko ko moom, talk to me.
Dafa am loo ko wax xanaa?
Di gërëm waa États-Unis, maire Fassar ak Omar ak Bas ak Mafal. Di woo moo gét sama doom nday mu jàpp si combat bi.
Moo gét, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ñaanal également Baye Ndoye, mooy xale bi nga xam ne ba mbir mi amee fële ca stade ba, stade bi daanu, gars yi yéeg ci kawam ba ca la ñàkkee bakkanam. Kii da ko gàddu keroog di daw pour sauver bakkanam. Vraiment mu nekk acte bu nga xam ne acte bu noble la. Il a tout fait pour sauver ce garçon là.
Waaw, boy bi de, Yàlla ko Yàlla yërëm. Sama loxo la gaañoo.
Si loxoom la gaañoo.
Ma ko doon yóbbu, stade bi dafa daanu, ma ko doon yóbbu fil ci hôpitalu Défenseur Géej.
Sama jarbaat la xam nga.
Yàlla def xam nga mu gaañu samay loxo ndax embouteillage bi quoi. Di wax dëkk bi rek bu ñu gën a defar. Di woo Souleymane Ndoye na jàpp si combat bi, sunu ndijaay la, mënuñu am ku ko gën. Di woo May Ndiaye Amdi, di woo Mame Balla, di insister si Mame Balla ak lëkk, ñoom ñëpp ñoo jàpp si combat, ay Papa Laay, sama gars yi ñoom ñëpp, ay Youssou Diop, ñoom ñëpp, Mbasu, ñëpp ñu ngi lay woo bu baax. Mais du Tëngéej ñu ngay woo mu def différence, ndax combat bi combat capital la.
Waay, combat capital. Bébé Diène, ginnaaw boo dindee tétin bi nag, léegi nga wax, man damaa xamul calme bi nga indi tey lan moo ko waral, lan moo waral tey bébé ñëw seex tétinam ni pat pataaral, ñu rëkk ndënd yi, yëgatu woo, defoo dara, lii lan la?
Waaw, di wax ne ni jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di ñaanal Yàlla sama papa fu mu tëdd gënal ko fu mu jógee, di ñaanal Yàlla sama yaay, xam nga, ak bépp waajur jaambur bu fi des, xam nga, ñu yàgg fi lool te wér. Maa ngi nuyu fu ma jóge wuy waa Medina ak xale yi ma àndal, sama grand yi ma àndal di daw ba fii, may dawloo ay mag. Maa ngi nuyu ñu nekk ci salle bi yëpp, ku si mel ni xam nga sama ménagère Mbaye Diagne, sama papa Diawo, ñoom Tubaab, ñoom Kalilu, ñoom Matar, ñoom Boy Fan, xam nga, ñoom Laay, ñoom Sidi, gaay yi ma àndal yëpp, parce que dama dawloo ay xale yu ndaw, ma toog ci oto bi, xam nga, ay mag di daw ba fii Medina ba fii, xam nga, man dafa am lu ma war ko waa. Di nuyu champion fi toog yëpp, waaw, di nuyu sama père Bombardier, di nuyu Reug Reug, di nuyu grand Magny, di nuyu mbër yi fi nekkoon fii nii yëpp.
Comprendre nga, di nuyu champion be, xam nga, di nuyu doomu Nabou Leye bi, xam nga, Nabou Sow. Waaw, maa koy bégee bu baax, incha Allah. Waaw, di nuyu waa Medina yëpp.
Waaw, dama romb rue 6 tey di dem def fi émission, mais ay poster Bébé Diène rek laa gis foofu. Mu mel ni Medina am na sas buñ la sas, mais ki ngay dajel nee na da nga xam bukki la, moo tax nga calme nii.
Waaw, maa ngi ñaanal Yàlla tamit sama turandoo Diène Kaïré, suba Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy ak bépp mbër buy tax mu ngeem bu Medina, comprendre nga. Di nuyu kala ko bi ëpp la fu day nuyu min Bébé Diène nay waade on ɓe Guinée Kundi Madina.
Daal ay lébu lañ. Di oo samay mbokk yi lébu bu baax ñu ñëw jàpp si combat bi.
Père Malick, xam nga man damaa wax.
Nun ay lébu lañ.
Ah.
Nun gëmu yooyu de. Ay mbadd sëli wala ay nii, nun gëmuñu yooyu. Nun ay lébu lañ.
Maa ngi woo baat yëpp nag, nañ ma supporter.
Fier te Lébu.
Waaw.
Si ndey si baay. Di woo waa Tëngéej mbaaw ñu jóg. Booy doo ñaar dërëm. Wala déggoo ma li ma la wax.
Xam nga kii Sama tàngoor attanu ko. Fii laa ko fii laa baaxu tàng.
Waxal Bàkku Ci dëkk bi la dëkk.
Xam nga mu bu ma jaxase ak àdduna. Te man xam nga man yàgg naa bëre.
Ma ne maa la njëkk bëre.
Comprendre nga, def fi lu ne. Yaa ma njëkk a bëre.
Maa la njëkk a bëre.
Mais sport xale la ñuy wax.
Waaw yow.
Du mën a kii.
Mais kan moo juddu doon paa?
Xam nga kii dafa wax, Père Malick, na ma bàyyi ma wax.
Ma ne fii amul ay nii.
Waaw.
Kan moo juddu doon paa? Ku juddu raam nga tàmbalee. Di gërëm ñëpp, di wax ñu jàpp si combat bi, doo dara. Sama bakkan laa lay teg wala déggoo li ma la wax.
Père Malick, baal ma liiral ma liiral.
Ma liiral la.
Mais Malick, balaa nga koy liiral nga wax.
Non, waxal ak ama, mais ama neex nee na doo dara. Yow musuma gis ba mu taxaw naa la doo dara te réagir.
Waaw, du ma dara, du ma ñaar dërëm. Ba le 24 incha Allah di Père Diaw dina ko sombi gerte jox ko gaay asaka.
Amul sombi, amul dugub.
Ko li jaaba dagg si dugub tànkam kii du man ak moom.
Yow loo Sulli waxiwaat gasaat. Déggoo li ma la xanaa.
Kii gëmul lu muy wax nii sax. Waa Tëngéej ñoo gën a xam ne nii gëmul lu muy wax nii.
Baax na.
Chaque jour ma déggante ak ñoom.
Waaw, baax na, baax na.
Barki Maam Seera Fall.
Waaw, baax na.
Waa di nuyu sama benn grand muy Tëngéej, chaque jour daf may jàppale ko si àll ba lañ daje. Comprendre nga, côté Lagros bi moom xam na, man xam naa, bëggul ma tudd turam.
Waaw, ma ne di oo Bokkum see Salim rek Rose, maa ngi koy oo ci combat bokkum ni ku baax.
Maa koy bëggee bu baax.
Dama ne la.
Mais yow tey yaa raakaaju yow.
Non, du question ay raakaaju de.
Maa ngi nuyu sama coach yëpp ñi ma dimbali ñëpp, ku si mel ni xam nga sama papa Boy Kayre.
Dañ ma fay ko. Yu muy wax. Waaw.
Maa ngi nuyu waa Sadio Boobul Kébé.
Di woo sama équipe bu baax. Doomu daal maa ngi koy gërëm.
Maa ngi woo Mbaye.
Mais Malick, est-ce que dul ko ama neex waxoon keroog?
Sonatel Di nuyu sama yaay Ami Sadio.
Badou Gueye maa ngi lay woo.
Ok.
Di nuyu sama papa Susu.
Gars yi ñu dégloonte, gars yi.
Abdou
Waa gars yi ñu dégloonte.
Ama kii
Waaw, mais dañuy dégloonte, xoola ma waa may ma waa damay wax après nga wax. Malick, du ma seytaane nag, mais est-ce que du keroog li ko ama neex ne boo ma jegee ma defal la bagage moo tax booy bi xaw a sori?
Daa bëgg a yàq lamb ji rek moo tax dama koy sori. Man la roi des arènes laa jëm.
Ah, daa bëgg yàq lamb ji.
Waaw, man da nga ne ba ma la laal.
Ah.
Mais jour lamb ji naa la laal ba diw la.
Maa ngi soog a comprendre kon moom dafa bëgg yàq lamb ji.
Waaw.
Jour lamb bi.
Jour lamb ji naa ko daan ba diw ko.
Ba laal ko.
Waaw. Ba laal ko lépp. Jour lamb ji naa ko daan, dinaa ko koŋ, dinaa ko laal.
Koŋ.
Arbitre moo ñu boole.
Waaw.
Yow ñeme ngaa koŋ, ñeme ngaa
Arbitre laa
Koŋ pa koŋ koŋ sa moroomu mag.
Xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Barki sëñ Abdou Karim Mbacke bu ma yaakaar.
Ma ne.
Waaw.
Li xew suba.
Waaw.
Sunu borom rek a ko xam.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaan.
Borom moo xam, mais bul si dugal suñu borom sport la.
Yàlla ma Yàlla kawam.
Waaw.
Man dama liggéey.
Waaw.
Déglu ma.
Dama liggéey. Yow déglu woo ma, du ma la déglu.
Waaw, non.
Bu ma tàngal sama yaram la, boo ma tàngalee dama la Fii balaa laaw ji.
Daa war a tàng nag.
Waxal ba pare ma tontu la.
Voilà, noonu la def nag, dama respecté waa CNG.
Wax mu àgg sunu borom rek la wóor.
Waaw.
Mais kii arbitre bu sama diggante ak moom.
Wóoru ma na sax dina Man wóoru ma na sax dinaa àgg Tëngéej. Yàlla rek la wóor.
Yàlla na nga àgg Tëngéej ci jàmm.
Waaw, dama lay wax.
Ñëpp àgg Tëngéej.
Dama lay wax li may wax nii.
Waaw.
Gëmul lu muy wax nii.
Suñu borom laa koy jëlee. Di ñaan Yàlla jour ba Yàlla suturaal ma, may ma ndam si barke Seydina Mouhamed, si barke Alxuraanu Karim.
Parewul sax pour jihaad ak man. Maa ngi woo waa Touba, waa Ndindi, sama sëriñ.
Mais man li ma jaaxal mooy xale bi daf la ñeme trop.
Waaw, bàyyi ka.
Tey mu ñëw ne.
Waaw.
Wala tey mu ñëw ne day bañ parce que keroog li nga wax noonu pour yàq combat bi la. Loolu ci jublu moo tax ne daf lay arrière pour bañ a combat bi bañ a yàqu.
Maa ngi woo Badou Zaki ba
Ndax man bi ma dalee bëre ba léegi.
Di woo sama père Aba Thiam.
champion bu ne bëre naa moom ndax man yàq combat.
Dëgg la.
Père.
Déedéet, waaw.
Man du ma tardal combat, du ma yàq combat.
Dafa am loo xamante ne Man xale laa.
Waaw, ñu mu déglu ñu wax mu après mu wax.
Man xale laa.
Waaw.
Dafa am ñett
Waaye fii ñëpp ay xale lee. Xale du def yëfi mag.
Dalal rek.
Xale du def yëfi mag.
Gis nga yow.
Xale day toog palaasam.
Yàlla bu doon wone père.
Waaw.
Yàlla bu doon wane nit lu muy def.
Waaw.
Kon ñun ñëpp duñ fi daje.
Waaw, non, ma ne rek na xale nga ma ne la xale nga.
Fii lu ma ko Waa États-Unis luñ ma ko waxal.
Waaw.
Ak yàlla bu ma ko daan, su ma ko waxoon fii ngeen jéppi ko.
Man la Waa États-Unis
Mais man dama am sutura, xale laa, dañ ma yar. Comprendre nga, moom moom dafa nekk mag boo xamante ni.
Non, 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 non.
Yaa ngi dégg, dafa nekk mag boo xamante ni mag bu xam nga bu ma ko dépassé quoi.
Non, yow mosoo ma dépassé, man du ma la dépassé, non.
C'est que ma Dama du xam nga mun naa ko wax fii loo xamante ni sax.
Non, non, yow doo ma wax nothing.
Du ma jaxase ak àdduna.
États-Unis jàmm laa fa nekke. Entraîné na ñëw tëdd sama Jàpp suma ñaambur sama
Yaa ngi dégg. Maa ngi ñetti ñoo xamante ni dañ ma
Malick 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 Bébé Diène kan lay woo?
Waaw yow.
Xaaral Père Malick ma nuyu Waaw, xaaral.
Da lay woowal.
Waaw, Bébé Diène.
Ñi ni fii nii ba pare, Père.
Wool ku la neex bi ngeen jàngoo yow jàngoo.
Maa ngi woo sama international. Alsane Ndoye.
Man sama international Paka Boy la.
Alsane Ndoye maa koy bëggee bu baax.
Paka Boy la.
Ñoom ñëpp di woo xama di woo sama grand Ifra borom Tiwaan Pël la ma may barki borom Touba. Waaw, noonu la fa demee. Am naa Jeeju, am naa Pathé Ciss l'international ah. Waaw, man Sénégal ña laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Carte d'identité Sénégal laay doyee. Man dama liggéeyal Sénégal te yow liggéeyaloo Sénégal. Yow da nga dem moodu moodu ji. Man dama man liggéeyal Sénégal.
Sama entraîneur
Man équipe nationale waa CNG ñooy nii. Man dama Waaw, allahumma amiin.
si kaw man.
Man waa CNG ñooy nii. Man dama liggéeyal waa Sénégal tarbiwul.
Jóg leen, jóg leen.
Merci beaucoup.
Malick, Malick, moom ñan lay woo? Xaaral.
Waal ma.
Waa xaaral, waa.
Doomi Mbay Sa Diop.
Bu woowee ba pare Malick kan lay woo?
ñu ngi lay woo. May Ndiaye Amdi ñu ngi lay woo.
Ama neex.
Papa Doudou Niang
May Ndiaye Amdi jogol Ak Jibi Mar.
May ko mu woote. Malick wooteel, may ko mu woote, waaw. wooteel, waaw.
Waaw, di gërëm Ali Mar, monsieur le maire bu Tëngéej, ak Souleymane Ndoye, ñu jóg jàpp si combat bi. Waaw, di gërëm May Ndiaye Amdi number one, Mam Balla, di leen oo bu baax, di oo Mbasu. Waaw, Waasur maa ngi lay oo bu baax, nga ñëw jàpp si combat bi bu baax. Ñun gëmunu yi ngay wax.
Malick, ki kan lay woo?
Waaw.
Nee na mi ngi woo waa Medina di leen sant.
Waaw.
Waa Tiwaawan Pël.
Waaw.
Ah, di woo ak di sant Ibra bu Tiwaawan Pël.
Aha.
Ak nijaayam.
Ifra. Ifra, Ifra.
Ifra Tiwaawan Pël.
Ifra Xam naa ko, waa Ifra.
Ak ñoom nijaayam. Ah, nee na mi ngi sant bu baax. Ray.
Ndiaye Production présente le choc des guerriers. Ah, mbokku amateur lamb yi, le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cay Ndiaye Production.